Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi xaqa hamdihi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Di gaaral ay kàddu jëm ci sunuy mbokk taalibe, ndax sañu ñoo gaaral kàddu jëmale ko ci sunuy sëriñ, ndax ku mat ci mët ak Yàlla gi nga dem jokk ji ci moom ngir mën a mët. Kooku yow amoo bët yoo xoolee njuumteem, amoo nopp yoo dégloo njuumteem, amoo kàddu, amoo làmmiñ boo tuddee njuumteem, amoo sax xel moo xalaatee njuumteem. Kon wax ji ci taalibe yi lay jëm. Coow li nga xam ne jóg na fan yi ci diggante lenn ci ñuy woote woo taalibe Cheikh Wuldu Xayr ak ñi nga xam ne woote woowuñ taalibe Cheikh Wuldu Xayr. Coow loolu le pour man gis-gis bu gàtt la. Kenn ku ci nekk am nga gëm-gëm ci sa sëriñ boo xam ne teewaloo kenn ci kanam sa sëriñ ku dul sa sëriñ, ngir loolooy mën a tax nga jëriñu. Waaye bokk na ci ñàkk xam ak réer mooy teew ci pénc ma ñépp bokk ko, nga ne kenn mën kenn gën. Taalibe Baay bu dem fu tijaan yépp dajee ne Baay raw ñépp, boobu taalibe xamut lan mooy Baay, xamut kan mooy mbiram Baay. Taalibe Seexu Tijaan bu toog fu jullit ñépp dajee ne Seexu Tijaan a gën ñépp ginnaaw yonantu, xamut lan mooy Seexu Tijaan, xamut kan mooy Seexu Tijaan. Yeggaguma nag ci la muy wax dëgg la wala du dëgg, waaye réer moo ko dal. Maqaamaay Seexu Tijaan ci biir Tijaan ñi leen ko war a waxtaanee, ñoom ñi ko xam te bëgg ko ngir ñu mën koo dund. Mbiram Baay loolu ak mbiram képp ku aju ci Baay. Man am na foo may fekk bu may waxtaan ci Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu, soo ma dégloo ba pare dang naan nu Baay mën a doonee sëriñam. Waaye bu ma teewee ci pay bi damay far Cheikh Omar, far imam Cheikh mii suma yaakaar tey, teewal Baay Ñas, ndax loolooy xam. Ñaareel nag, bu nit réeree xam dañ koy delloowaat àndam, waaye du ñu lu mu wax dëgg la wala dëgg. Du ma analyser waxi benn taalibe Cheikh Xayri dëgg la wala dëgg, ndax lañ ñam ci Cheikhu Xayri bay caddi caddi di tëb di dal di ko wooteel maqaama bu ne loolu leen ñam ci suñ sëriñ si. Waaye Yàlla defal nañu tawfiix ba réeréewuñ ne suñ sëriñ yi luñ màgg-màgg taalibe leen te kenn leen rek ci Baay. Ma am yaakaar gu rëy nag ngir xalifa bu ne jaar na fi, waaye fépp fu pay bi seen bët xonqee, seen rongañ tuuru, ñu ne bu fi Papa As nekkoon. Discours Cheikh Mouhamadou Mahi bi ci jumaa ji, discours bu dëggu la, discours bu noble la, discours bu responsable la, waaye dëgg-dëgg discours bu daw yaram la. Li gën a daw suma yaram mooy bu leen ñu xas, dañuy ànd ak yéen ci dimbalante ak yéen ak rafetal. Bu ngeen ko mënut bàyyi leen ñu suñ bopp te bañ ñu xas. Dëgg-dëgg loolu su dawut yarami nit, kon kooku du gor. Du jig benn taalibe nag waxal sa sëriñ mbir yu bari yoo xam ne dafay tax xalifa Baay Ñas, boroom xam-xam, mag, kilifa bu mel ni fadilatu Cheikh xaadimu ummati di Cheikh Mouhamadou Mahi, toog ginnaaw juma, mbokk yu baax yépp toog, imaam ne fa, ñépp ne fa, muy génnee kàddu yoo xam ne kàddu yu tiis la. Taalibe bu waral loolu ñu wax ko sa sëriñ wala wax ji jëm si sa sëriñ du la jig ci àddina, du la jig ci àllaaxira. Dafay tolloog lu Sufiyanke bi waxoon ne ñaaw na rek, bu ñu suñ borom jéggale it ñaaw na, waaye wax ji tamit buñ jéggaloo it ñaaw na ba pare. May jàjj taalibe yi neen bàyyi xel ne coobare Baay Ñas la, tànneefu Baay Ñas la, ñaani Baay Ñas la mu jur njabootam gi. Ku leen munta ormaal, munoo leen a teral, munoo ànd ak ñoom, yomb na lool nga bàyyi leen seen bopp. Man ñi ma ci mën a àndal laa mën a àndal, ñi ma ci mënta àndal ma bàyyi leen seen bopp, ndax Baay Ñas a yaatu, koo jàpp bàyyi la. Leneen li may tëjee suma kàddu yi mooy Cheikh Wuldu Xayri, man xawma ci moom yiw, xawma ci moom safaan ak yiw, ndax xawma ko. Wóor na ma ne Ñiy oote woo ci moom di wax doomi bàyyi musiba bi du tey la door, yàgg na. Kon li ma bëgg a wax mooy sunna du dara lu mooy lu yonantu wax def ko ak lu ñu def ci kanamam mu noppi, ñuy wax ci kanamam mu noppi. Kon Cheikh Wuldu Xayri noppi gi mu nekkee ci taalibe yi askanoo ci moom li ñuy wax bàyyi dafay tolloog luñ naan naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. Moom dafay daanu ci moom guilty by association, maanaam dafa mel ni moo ko nangu ngir moom dafa noppi waxut. Na ko na bëgg Baay Ñas giñ yaakaar ci moom, ormal Baay Ñas giñ yaakaar ci moom, xam Baay Ñas giñ yaakaar ci moom, na ko yóbbee mu taxaw ak bépp taalibe buy oote woo lu doonut noonu mu weddi ko, bañ ko ba nit ñi xam ne tàqale ko na ak moom. Waaye buñ ko yàggee woote ca 1982, Cheikh Omar Touré yëg na mbiri Cheikh Xayri, am na lu mu ci wax. Serigne Aliou Cissé yëg na mbiri Cheikh Xayri, am na lu mu ci wax. Doom yi bàyyi yëg neen mbiram Cheikh Wuldu Xayri, am na lu mu ci wax. Ba tey noppi googu mu nekkee, bu doon moom mooy yonantu, kon dafay doon sunna ci bépp taalibe Cheikh Xayri nga xas doomi baay, nga wàccee xormaay baay, nga suufeel mbiram baay. Moom lenn rek leen koy approché, na leeral boppam, leeral position am ne bokku ci. Ba pare dafa am beneen mbir mu xew. Man dama gis ne, dama gëm ne bi taalibe Cheikh Mamoun Essa yi jógee ne Cheikh Mamoun Essa mooy ruuhullaay, man dama gëm ne ci Cheikh Mamoun la jóge. Dama gëm ne bi taalibe Sang Njaay yi ne Sang Njaay mooy xalifa yàlla, dama gëm ne ci Sang Njaay la jóge. Dama gëm ne xaadimu xadara bi ñuy woowee Sëñ Aliou Cissé, dama gëm ne ci Sëñ Aliou Cissé la jóge, dontu ne am na fu mu jaar ak baay. Waaye su taalibe Cheikh Xayri yi mu ne sukkandiku ci xam-xamu maarifatu billahi ba ne nubuwa, wilaaya, xilaafa ak borom jamono, ñeent yi xam-xam boobu kon Cheikh Wuldu Xayri moo leen ko nàmpal. Nàmpatal gim leen ko nàmpatal na buñ ko gëqee ci mbooloo ma, waxam la ba tey moom munu ci mucc, ndax kuy askanoo ci yow mu topp la ngir xam-xam di wax ci xam-xam, boo weddiwut sa bopp waxoon ne bokkoo ci, sa noppi googu den koy jëlee acceptance. Kon lii rek la ñuy wax Cheikh Wuldu Xayri jëmale ci moom. Mënumaa tudd xam-xamam, mënumaa tudd maqaamam, mënumaa tudd darajaam, ndax yi bokkuma ci ñi ko yàlla xamal. Man xawma Cheikh Wuldu Xayri, ndax benn bët laa am, xooluma ko, su ma ko xooloon damay xeef, dama ko xàjjaaral Cheikh Omar Touré, gisuma keneen. Liñ bokk nag muy Baye Niass, lii tax mu gën a mën a rafet mooy ku ne sa sëriñ lu mu baax baax xamal ne kenn la ci Baye rek, bàyyee ñëpp te kenn du moom, mooy kansil azam. Lii buñ ko defee jàmm am, lii buñ ko defee naataange am, lii buñ ko defee sutura am. Nekkuma fi nag awma joti am njaay indi jóob kii la lële la liye wér loolu wérul. Ci biir kër Cheikhu Tidiane yi beneen sëriñ amu fa ku mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye am na muqaddam yu baax yoo xam ne mun nga tudd seen may ba da ngay laajte lan la Cheikhu Tidiane desal, waaye du teree ñëpp ci roon Cheikhu Tidiane. Biir kër bàyyi noonu. Kàddu yi nga xam ne dama koy gaaral mu mel ni lu jëm ci xalifa bi te jëmul ci moom, mooy ne mbooloo mu mën a am su yaatoo rek lu ci bokkul dugg ci. Lislaam bi mu yaatoo dugal nañ ci masala yu bari te jotewul dara ak lislaam. Mayi Cheikhu Tidiane bi mu yaatoo boole nañ ci karama yu bari te bokkewul dara ak mbiram Cheikhu Tidiane. Mbiram Baay nag mi Ibu Juuf noonu ko dinkiling bambu nig naa ni kooku mbiram dafay ëpp te faydu la indi. Mbir moomu nag bokk na ci liñ war a def léegi, mooy li Seydi wax, ñu indi mbooloo moo xam ne yare rek mooy doon seen mbir, ñu sàmm mbir yi. Gis nga muqaddam bu fi woote woon yëfi caaxaan ak yëfi nonsense, ñu jàpp la teg la benn place, ndulli la, joxe communication ne bu kenn jëflanteeg yow, ñëpp neen ko bàyyi ba mu tuub dellu ci ginnaaw, konoon mbir mi du mel ni sabar gu tas. Kii su taxawee ne moo amee baat bi, xam nga am na muqaddam yu woote na baati yàlla bi ñoo ko mën a xamle, mel ni yàlla benn jëmm la boo xam ne dañ ko dese. Kii ne moom moo amee mbiri léegi, bàyyi awalu axiru zahiru baatin la indi, woowu bi kulli shay'in alim moo ko yore. Kii ne mooy xalifa yàlla, kii ne mooy ruuxulaay, kii ne moom moo raw doomi bàyyi, lu ne ñu koy woote, sabar gi day mujj tas. Ceebu jën bi du jaar yoon, bëkkata bëkkata bi du jaar yoon, baarambay bi du jaar yoon, kenn du xam lan moo xew. Kon liñ war a def Faaw ñu organiser groupe boo xam ne kàddu gi ci kaw lay jógee, muy xalifa bi ak imaamul akbar, kilifaay dëkk bi, tënk ko, jël ndaw ñu am xam-xam, ndaw ñooñu ñu former boroomi doole. Képp ku fi def lu defuwul, ñu ne la cuuj jàpp, dóor la, sonnal la, bundu xatal la ba nga xam ne lii waroo koo def, ndax yabaate rek moo leen dal. Foyewuñ seen baay, waruñoo foye Baay Ñas. Foyewuñ seen maam yi, waruñoo foye Baay Ñas. Ndax baaykat lu mu baax baax, bàyyi jàmbur la, nijaayi jàmbur la, maami jàmbur la. La la ca boole mooy taalibe di am yar, topp ci yoon wi, mun a jëriñu. Soo demee nag ba mun a ñàkk yar, nga yem sa kër baay, def ko sa baay wala sa yaay. Waaye ku romb sa baay, war ngaa dem foye beneen baay ba mu des Baay Ñas. Paa yi sabarkat yaa ngi fi, paa yi fecckat yaa ngi fi, demal nga foyee ñooñu, wax leen lu leen neex te bàyyi jëmm ji nga xam ne musta tooñ moromam, musta tooñ boromam. Yenn yi dafa ñaaw. Te boo waxee ñu naan baay jurut kenn. Soo nangoo ne baay jurut kenn, da nga waroon njëkk ne yow kenn juru la far. Soo ne kenn juru la, baay juru kenn, neen la ko mën a nangul. Waaye baay jurut kenn, ça veut dire que sa baay am doom, baay amul doom. Yenn wax yi yabaate la ak xamadi. Nit nag booy tudd mbir, da ngay tudd fay métti. Loolu fokk ñu am ko. Ñaareel ba tegu ci déclaration bi xalifa bi def. Képp koo xam ne xalifa bi sa kilifa la, waroo woon a wax wala nga doxale noo xam ne day mel ni ko dellu ginnaaw, ndax technologie dafa doy waar. Tey taalibe Cheikh Wuddu Xayri yëpp, bi xalifa bi demee këram leen estati fi muy waxee ne Cheikh Mouhamad Nazir moo ne Cheikh Wuddu Xayri teranga bu jugee la asamaan ñëw. Man teranga bu jugee asamaan ñëw la. Ñun ñëpp Yàlla ñu bind. Kon dimension boobu du lu sori, du lu métti. Ñun ñëpp teranga leen. Yaay ak baay ñooy sëy ci lislaam, Yàlla terale leen doom mu judd di jullit. Loolu du lu rëy. Yow mi koy ndamooy, yow am nga ko. Kon li ma bëgg a wax mooy xalifa su waxee ba pare, kilifa la, neen jàpp wax jooju. Waaye xalifa bi wax, ñu duggaat ci ron, parce que fii lépp la ñuy dégg. Su mbir amee, mun neen koo analyser. Imaginel kilifa bu em ni xalifa Baay, ñu julli jumaa, mu yëkkati discours, ñu toogaat même pas 4 heures de temps, mu demaat Seexu Xayri yëkkatiwaat discours. Ñaari discours yi mel ni lu wuutee, te wallaahi benn la doon wax. Waaye dinaa comprendre ne borom mbaax la, kilifa la, moo njaboote njaboot gi. Bu dóoree ba mu saf, war naa raay fa mu dóor ndax mu métti. Waaye yenn yi neen koy moytandiku, ndax fi jamono toll. Te dara gënta métti nga toog ñu var sa kilifa. Ajjuma dafa julli juma wax li, ci ngoon mu waxaat la lee waxaat, jaru ko. Kilifa la, am na ñuy déborder di saaga doomi bàyyi, di wàññi àqi bàyyi, di tilimal faydu, bokkut ci. Dal na wax ji, dal na ñëpp, kontaan nañ ci, faqat jeex na. Keneen ku am sa intérêt personnel, na nga ko lijjantil sa bopp, waaye bul jëlaat suñ xalifa dugal ko ci yeneen, daf ñuy métti. Boroom xel leen, xam neen technologie, xam neen communication, mën neen ko jàng ko lool, lu xew mën neen koo analyser, waaye bugguñ cee gis suñ kilifa. Loolu nag ñi ñu ci mën a dimbale mooy ñu am accès ci moom, doomam yi, rakkam yi, jarbaatam yi ak ñi ko jege. Su xasee wax rek jeex na. Waaye kilifa wax, ñu jaaraat ci ron, waaw nangam nangam nangam, wax yoo xam ne kenn xamul bopp bee geen gi. Kilifa bi ci yërmandeem baaxam mu jugaat ngir calmer waat loolu. Ñaari waxi soo leen booree dafa am bind bu muy bind, te bind boobu mënuñ koo liir si suñ kilifa. Li ma junj lu am solo la. Kon daal Cheikh Wuddu Xayri mënuñoo wax sikkam ndax xamuñ ko, mënuñ koo wooteel maqaama ndax xamuñ ko. Mbiram baay mii nag, baay la baay waxoon, su ma taalibe yi ma yar jub neen, baax neen. Li ma jaaxal mooy ña ñuy yar. Muhammadu Misri bu fi nekkoon, jotaay bii du am. Serigne Aliou Cissé bu fi nekkoon, jotaay bii du am. Kon su fekkee ne ñi fi nekkoon rek a mën a defar, te ñun ñu nekk mbir di ñaaw, kon ñun bàyyi doyewut ñu taalibe. War nañoo rus, war a jomb. Lu xew ñu ne bu fi diw nekkoon, ñu ngi dund. Kon xalifa Cheikh Mouhamadou Mahi, sa discours bi ci jumaa ji dafa dalal xeli taalibe yi, ndax yàgg nañoo jooy Papa As, musu ñoo gëm ne dineen am Papa As. Sa discours bi dafa tax ñu fàtte Papa As. Yu mel noonu munta ñàkk. Képp mbiram baay mii moo ñu war a gënal suñ bopp, ndax baay ñesa ñu gënal suñ bopp. Faydu baay bi dox mooy suñ mbir dox, ndax su doxee dineen naan ci Yàlla, dineen naan njub, dineen naan wilaaya, dineen naan ci wirasatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbir moomu sàmm ko nag jar na yàq mbokk, jar na dof, jar na dee, jar na lu ne. Waaye sa discours bi nga def dafa dalal xeli taalibe yi, féexal suñ xol. Noonu rekk la. Man mii bis bu ma débordé na yar bi dal. Islaam diine jàmm la, mu jugee ci rabbi salaam ñëw si nabi salaam, waaye dana rey, dana dóor bu ko jaree. Képp kenn ci mbooloo mi ku bëgg a sacrifier tranquillité mbooloo mi, neen la téegal. Moo xam ci kàddu leen lay jàjj, den lay bind, den lay xañ sa xaq, Den lay embargo lu ne. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam demoon na xare, ñetti saxaaba demuñ, ñoom munuñ fen. Yonentu laaj leen lu tax demu leen, ñu ne dara. Yonentu embargo leen ne bu kenn wax ak ñoom, bu kenn def ak ñoom dara. Saxaaba yi ñu ne Medina nim yaatoo dem na ba mel ni xotti gerte ci ñoom, ba Yàlla wàccee aaya jéggal leen, yonentu jéggal leen. Neen embargo na xalifa bi def discours, porte parole am toog, imam bi toog, kilifa Medina yépp ñu xam ne lii c'est sérieux, wane ne Cheikh Ahmed mii nekk ci internet bi di xamadi xamadi bokkut fii, bu kenn def ak moom, bu kenn wax ak moom, ñu embargo la xool. Bala ñoo xam ne mbir mi du suñ ndey du suñ baay, ñu bàyyi bàyyi dellu suñ kër baay, dañuy mel ni ñañ fa bawoon wala ñu tane ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.